Maaleykum Sénégal, asalaamaaleykum fans inforewmi.com, mirab inforewmi.com mooy rek waxuwaay gi. Ñëwati naa nag Malibu, dimanche Malibu laa wax, te damaa ñëwati indaale sama thème bu bees tàq, teg ko ci table ji, fas koo dajji. Jigéen ji, yow mi nga xamante ni góor daa ñëw di takk si, ban qualité ak lan moo lay neex ci moom ba nga sëyal ko? Yow ko góor ki, yow miy dem di ñaani jabar, yan qualité ñoo lay neex ci jigéen jooju noonu ba nga war koo mën a takk? Léegi léegi lay doon bu ma duggee ci biir ànd ak Baye Sidi ba ci kanam. Ci loo ne?
Waaw, maa ngi nii, sant Yàlla rek.
Yaa ngi cool?
Waaw, maa ngi cool bu baax a baax.
Naka Malibu, mbaa neex na?
Waaw, Malibu neex na trop trop, neex na trop, waaw.
Ana madame?
Waaw, madame non, amaguma madame nag.
Waaw, léegi tey yow boo doon dem di takk jabar, yan qualité ñoo lay neex ci jigéen boobu?
Non, man nag dëgg Yàlla, bu ma gisee jigéen bu muuru dana ma daaneel lool, yaa ngi dégg, mais bëgg naa jigéen bu tee lool, waaw.
Xale bi baax na, yaru na, tam na yitte. Xam nga nit moom bay tàmm su góor rek na xol ba rafet. Ñun loolu lañ tàmm su góor ñun.
Jigéen li may acquérir ci moom mooy fulla ak fayda ak fekk ko këram, fekk su ñaari pooju ndayam mu toog. Man bu may dem bay takk jigéen, ci kooku laay takk, waaye du ma xool jigéen ñoo xam ne, xam nga rek, n'importe qui nga leen fekk ci plage yeeg ci mbedd yi ñuy taxawal daal. Loolu moo tax mooy takk jabar daal. Ñaan naa Yàlla takk ci xale boo xam ne dafay réglé, mën naa man maa sëyal daal ba ma am ci ay doom yi am barke. Waaw, looloo tax may takk jigéen, mais du nekkul jigéen ñoo xam ne n'importe qui rek ma koy takk.
Premièrement, doon taalibe, réglé, correct, bëgg boppam, loolu laay wax ci góor.
Loolu moo lay neex ci moom ba tax nga nangu ko sëyal?
Waaw, xam nga ñun dóorkatu waar lañu, ñun coiffeuse lañu. Pour ñu am góor bu réglé nii problème la, moo tax dañuy xool parfois rek, xam nga, yaa ma gën a comprendre.
La moom neex si moom ma takk ko tey, damay dund man saret laay dawal. Tey dafa gis loo xam ne mooy loolu noonu, dafa li may dund dafa jafe si borom saret. Damay dawal saret te du ma tux, du ma naan sànga, du ma soxla alalu jàmbur. Ba may dugg si moom mu nga am 16 ans, may mébét ak moom di génn ba moom 17 ans. Fekk man musuma xamee lu ñaax fay te yaayam tamit jigéenu sëykat la. Ma fekk ndax nit sooy tax doone da ngay xool comportement am wala ngay xool dara, yaaja ngay xool.
Waaw, mais bëgg naa góor gu correct, gu digne, et que bëgg naa aussi góor goo xamante ni lu wax da koy def, surtout ku am diine surtout aussi.
Instant pour l'instant jigéen, instant man qualité am du tax ma takk ko.
Luy tax nga koy takk?
Luy tax ma di ko takk, ma téye ko, xool ko ba xam jikkoom, parce que instant yi jigéen mu du la ko qualité am taxee nga takk ko, yéen ñaar du ngeen ànd lu yàgg, parce que instant yi pour l'instant benn jigéen amatul qualité.
Ah, lu tax nga ne jigéen ñi amatuñ qualité?
Ah, mbaa boog bareetul, boog bareetuñ, xamuñu seen bopp moo tax. Oui, xamuñu seen bopp, xamuñu leen gaañ, xamuñu luñ bëgg, xamuñu luñ ñàkk a bëgg.
Baax ak yaru rek, ak nekk góor gu baax, góor gu am yërmande, moo tax ma sëyal ko, fas yéenee dee rek ak moom.
Waaw, mais bari na, parce que jigéen moom boo ay ñaani benn qualité bi dafa am quoi, parce que li njëkk mooy respect. D'ailleurs ki la bëgg bëgg say famille tamit, parce que du ma bëgg koo xamante ni tamit daf may bëgg ba pare te du bëgg samay famille, parce que ku bëgg ginaar ba doo bañ nenam. Ah, en plus koo xamante ni su ma amee dina ma comprendre, su ma amul tamit aussi dina ma comprendre. Waay, loolooy qualité jigéen pour man.
Waa góor moom, jigéen bu baax bu ne war na gis ci góor, xool góor bu muy sëyal, xool qualité yi mu bëgg ci moom. Góor bëgg naa ci yërmande, muñal, yor, aar, yiir, bëgg naa ko ci góor. Bëgguma góor bu violence daal.
Góor gu am diine, góor gu gëm boppam, góor gu dëgg, am yërmande ci jigéen, kooku bis bu dikkee rek ma sëyal ko.
Bu jullite, baax, yaru, sincèrement di wax dëgg aussi.
Baax, tey, yiw, am diine, waaw.
Pourquoi muuru?
Waaw, muuru bi parce que dafa jàpp jigéen te jigéen ñi xamuñu ko. Su ma gisee jigéen bu muuru nii, man daf may daaneel.
Daal ñàkk wax dëgg daal, man loolu laa gën a bañ si góor, waaye moom wax dëgg fa Yàlla moom mosuñoo réeroo. Moom loolu neex na ma si moom trop.
Deuxième qualité mooy teey. Jigéen dafa Waaw, parce que jigéen ci doxinam bu teey, waxam bu teey, ci leen koy nawee.
Waa tey.
Mais boo ëppalee bëri ay saji saji, waaw, xam nga rek am ñu ko bëgg, mais man dama bokk ñu critères yoo xam ne man bëgguma ko jigéen.
Ah, loolu moom bëri na fi, ndax man moom sama jëkkër, wax dëgg fa Yàlla, ba may dugal si moom si daw seret la, dawalkat seret laa xamee. Te wax dëgg fa Yàlla moom suñu waa kër ba ñu waxee ne du ma dugg si moom, dama ne leen nit da ngeen koy may si bu muy ñàkk, te su te instant yooyu ma ñàkk man si laa gis bëggee ko si moom, ndax jamono dana dem changé mu neex, ndax tey nit ki doone tey métti na rek du ma dugg si moom.
De man loolu bàyyiwuma si góor.
Non, bëgguma góor bi may wax loo xam ne nekkul. Surtout man dama bëgg dëggu. Moo tax dañ naa ma dama naqari deret, fekk du loolu. Dama dëggu daal, dama dëggu. Loolu laay bëgg ci góor.
Non, bu nekkee yàgg naa am ci moom confiance. Waaw, xam ni carrément du tey, maa ngi moom démb lañ. Waaw, bu ma ñëwee seen kër tout le temps dama koy fekk. Tey ma dem fekkuma ko fa, dina am confiance. Xam ne dañ kaa yónni wala mu buuse soxla yu ndaw rek. Waaye man jigéen confiance moo tax ma koy takk, mais bu nekkul confiance du ma ko takk, waaw.
Fen.
Pourquoi?
Maman, oui. Comme fenal daal lay bañ, tant que mi ngi correct, am diine, tout ça, bëgg naa genre góor boobu quand même.
Waaw, lu may naqari jigéen ba su ma ko naroon takk bàyyi ko mooy bëri dugg-dugg. Bëgguma jigéen bu bëri dugg-dugg, maanaam dem fii wax fii kër fii affaire, bëgguma ko. Loolu moom bëgguma ko wax dëgg Yàlla. Waaw, moo tax moom jigéen moom mooy li ma la waxaat rek, boo dalee teey xam nga man dama lay bëgg.
Waaw, man li may conseillé sama morom jigéen ñi mooy ñu bàyyi seen xel ci àddina, ndax ndaw maanaam ñun ñoo yor réew mi ëllëg. Nañuy xool góor ñi ñuy àndal tamit, ndax sëy du benn fan, du fukki fan. Sëy boo ko xasee ba di ko def à vie la la war a doon ci yow. Kon booy dugg ci góor, da ngay xool góor bi nga mën a àndal, nga dugg ci moom, ngeen dem te Yàlla tax.
Mooy ma ñëw mu fekk muy menacé yaayam.
Menacé.
Waaw, loolu moo mën a mettre si jigéen. Waaye beneen lu mu def lu dul ma ñëw muy tuutal ay kilifaam di imposer, ndax tey loo gis rek si commencement bi nga koy jéem a lijjantee, ndax tey nit lu muy liggéey gaalem rek, bu ñëwaatee beneen gaale lu ko raw lay liggéey. Ndax moo waral ni tey su ma fekkee deful lenn lu dul loolu, menacé wul yaayam, deful dara, loolu lépp ay defaraat la.
Li may naqari si góor daal, lenn rek laa xam ne moom mënuma koo supporter, doxaan gu metti gi ci réew mi. Lii daal mënuma koo supporter nànk, maa la wax loolu. Lii daal moo may déranger.
Mi jigéen ma dem di ko ñaani, ñëw fekk ko instant nii mu nekk ak keneen koo xam ne wóor na ma ne kii du dara ku dul lu dul faram. Loolee, mais lu weesu loolu moom amul leen luy tee ma ñaani ko. Mais du ma demee moom ba leer ma ne instant ku mu nekkal kooku faram la, du may annuler affaire bi. Parce que du ma ko annulé wu, sama gaañ lay doon ci biir. Parce que kooku yàgg-yàgg doo ko taxee, du ngeen demee ba ci biir itam noonu la lay defaat.
Góor boo xam ne du wax dëgg, di teg yoo xam ne amul, di ñoddi gu amul. Góor daal moom bëgg naa ci ta civilisé daal, loolu rek.
Bëri na, parce que jigéen ñi léegi bu ñu ànd ak góor, succès la ñu ànd ak moom. Waaw, te pour man succès benn yére la rek boo xamante ne da nga koy sol nii, boo demee fi ngay dem ba ñëw, boo ko sumee mu jeex. Kon c'est-à-dire que àdduna jaratul yenn yi quoi pour man. Waaw, parce que nit ki boo ko bëggee ndax lan, bës bi mu am, bu bës boobu wàccee nga dem seeti keneen. Voilà, man nu ma mën a mel rek naa ci ànd ak moom ba suñuy njaboot buñ ñëwee xam ni seeni parents nii lañ doon dundee, ëllëg ñoom buñ koy dund du leen metti, parce que dañuy xool fi seen parents yi doon dundee. Loolu la.
Fen, waaw.
Ak lan?
Mënuma ko supporter. Waaw.
Pourquoi? Xanaa dañ la mës a fen bu la naqari?
Waaw, dund naa ko aussi.
Lu mel ne la lool. Wax ma rek ma dégg.
Non, garaaw, nañ ko bàyyi noonu mu sedd.
Ndax fi mu toll nii góor yi léegi moom yoratuñu soxna.
Ah, lu tax yoratuñ jigéen?
Yoratuñu jabar. Dañ la fay takk. Du am sa 8 mois yooyu ñu bàyyi la fa nekk si leneen. Duñ la toppatoor niñ la war a toppatooree. Maanaam toppatoor gi ñu la war a defal dañ koy jox sa beneen moroom.
Malibu daal tey nee naa la wàcc na ba zéro by Sidi, ndax nag thème bi dama koo indi woon teg ko ci taabal ji, waaye am na nag ñoo xam ne trouvé naa ci solution, parce que xale yu góor yi nag nee nañ bu ñuy dem di takk ji jigéen, dañoo bëgg jigéen joo xamante ne dañ koy fekk ñu toog ci seen pooji nday. Xale jigéen ñi nag, yéen ñi nga xam ne yéenay sëy, ñoom tam nee nañ dañoo bëgg góor gu am diine, parce que lu am solo nag la ñu wax. Kon daal mi ngi noonu, xool leen ni ngeen ko arrangé yéen ci seen biir. Ba tax na Baye Sidi, man fi laa jóge daw ba fële ma toog fa di la gërëm, di la sant, di la jox sa wàccuwaay, ndax nee naa la nu ma mel yow yaa tax. Mbay mbasu, man daal dama lay bàyyi ak Yàlla, ndax nag man daal Baye Sidi du ma wax ci yow ba beneen yoon, maa ngay dem.